Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bañ sante Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal xéewal ak mucc, Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala def ko ci moom, waaye def ko ci ay saxaabaam, def ko ci waa këram, waaye def ko ci képp koo xam ne yaa ngi jéem a góorgóorlu di jéem a teg sa tànk fañ tegoon seeni tànk. Ginnaaw loole, ñu ngi fàttali suñu bopp, waaye di leen fàttali ci lenn ci suñu mbiru diine, mu jëm ci li nga xam ne mooy pas-pas boo xam ne jullit da ko war a fas, te mooy mu gëm ne kii di Borom bi subhaanahu wa taala kaw asamaan la nekk. Loolu pas-pas bu jullit bi war a gëm la. Jëmm Yàlla, zaatam, muy jëmmam, kaw asamaan la nekk. Imma xam-xamam nag mu ngi fépp, waaye jëmmam dafa bokk ci pas-pas ahlu sunna wa jamaa, dañ gëm ne Yàlla mu ngi kaw asamaan. Loolee Yàlla yaxal na ko ci téereem di Alquranu Karim, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko déggal, waaye xelu doomu aadama sax daal di nangu loolu, daal di nangu ne Yàlla kaw asamaan la nekk. Bokk na ci tegtal yi wone ne Yàlla ci kaw la nekk ci téere Borom bi subhaanahu wa taala, bokk na ci Yàlla daf ne: a amintum man fi samaai an yaxsifa bikum al ard. Ndax gëm ngeen ki nga xam ne moom kaw asamaan? Kon loolu lay tegtale ne moom kaw asamaan. Bokk na ci tegtal yi mu ne: wa huwa qaahirun fawqa al ibaadi. Kon dafa féete kaw li nga xam ne moom mooy jaamu, moom kaw asamaan. Kon loolu da koy tegtale ci Alquran. Ala al arshi stawa, arrahmanu ala al arshi stawa. Kon Yàlla ci kaw aras la daal di yemoo, waaye naka la fa yemoo, loolu moom xamuñ ko. Bañ ko laaje Imam Malik, dafa ne li daal istiwa, mu ne maalumun, lu ñu xam la, wa kayfiyatuhu majhulun. Yàlla naka la yemoo ca arasam, loole lu ñu réere la. Waaye di laajte sax Yàlla naka la toogee wala naka la yemoo ci arasam, loolu ak bidaa la. Loolu daf lay delloo ci ne nañuy xalaat ci mbindeefug Yàlla yi, waaye buñ demee ba yëgg nag ci xalaat ne kan moo war a bind Yàlla rek, nañu arrêté, ñu xam ne seytaane dugg nañu. Kon bokk na ci li tegtal ne Yàlla kaw asamaan la nekk ci téereem bi, Yàlla dafa ne: ilayhi yas'adu alkalimu tayibu wal amalu solih yarfa'u. Ci Yàlla ci lay baat yi wala jëf yu baax yi, ci Yàlla lay yéeg. Jëf ju baax, wax ju teey day yéeg jëm ci Borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu day tegtale ne Yàlla ci kaw asamaan la nekk. Kon buñ doon topp laay yi nga xam ne day yaxal ne Yàlla kaw asamaan la nekk, dafa bari. Waaye buñ delloo ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp bokk na ci li ñuy royee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu sujjootee lan la ñuy wax? Subhaana rabbiyal a'la. Kon loolu day tegtale Yàlla ci kaw la nekk. Da nga ne subhaana, tudd naa sell ki nga xam ne mooy borom bi nga xam ne daa kawe. Amul kenn ci ñun kuy wax ne borom bi daa suufe. Kenn du wax ne maa ngi sujjoot wala maa ngi sellal borom bi nga xam ne daa suufe, waaye borom bi kawe. Ndax boo ne daa suufe rek, wutal nga Yàlla, askan nga Yàlla li nga xam ne mooy ak wàññeeku. Kon da nga ne Yàlla dafa manqué, ndax nit ku suufe mooy nit koo xam ne daa manqué. Bu ñu ne diw mii, diw kii ku suufe la, mooy dafa am ayib. Kon Yàlla boo ko askanelee ci suuf, kon yaa ngi ko askanele dafa lan? Dafa manqué.
Bokk na ci sunna yi tegtal ne Yàlla kaw asamaan la nekk, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa dajeek ak jaam, da ko laaj: ayna Allah, ana Yàlla? Loolu tamit war njaboot, war kilifa gu nekk ci njabootam, xamal ko ne Yàlla fan la nekk. Sa doom laaj ko Yàlla fan la nekk, nga xamal ko Yàlla fa mu nekk, mu màggaale pas-pas boobu. Jaam bi ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da laaje woon, daf ne huwa fi sama, Yàlla mu ngi kaw asamaan. Ci sens li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nañ ko goreel, ci sens da ko ne nañ ko goreel, ndax lan? Kii am na fitra. Kon sunna ci boppam dafa saxal ne Yàlla kaw asamaan la nekk. Buñ doon topp ay ahadisam tamit yi tegtale ne Yàlla kaw asamaan la nekk dafa bari. Kon loolu dafay wuuteeg pas-pas ñi nga xam dañ ne Yàlla mu ngi fépp, Yàlla mu ngi fépp. Loolu dafa wuuteeg li nga xam ne mooy li wér, li jullit bi war a fas. Yàlla newul fépp, waaye xam-xamam, dégg-déggam, gis-gisam mu ngi fépp. Su fekkee ne ci xel la, xelu doomu aadama ci boppam daa nangu ne Yàlla kaw asamaan la nekk. Yow xelu doomu aadama kese da kaa nangu. Kenn ci ñun bu doon ñaan Yàlla, amul kenn ci ñun koo xam ne buy ñaan Yàlla day wàccee loxo mi ci kaw suuf. Ñun ñëpp bu ñu ñaan Yàlla, fan la ñuy yëkkati suñu loxo? Dañuy yëkkati kaw suñu loxo kaw asamaan nii ñaan Yàlla. Lan moo tax mënuñu woon def nii? Kon ñun suñu fitra ci boppam dafa nangu ne Yàlla kaw asamaan la nekk. Xale bu ndaw boo xam ne xàmmeegul, bu doon taw sax danaan Yàlla jaa ngi taw. Fan lay jàpp ne taw fan lay jóge? Fan la jàpp ne Yàlla fan la nekk? Kaw asamaan. Bal mu nekk baat boo xam ne amaan sax du baat bu ñu wax war a wax Yàlla. Léeg-léeg xale yi bu ñuy foo naan maam Yàlla may ma ndox, fan la ñuy joxoñ? Ndax ci kaw la ñuy joxoñ wala ci suuf? Kon ñun seen fitra ci boppam xam na ni Yàlla ci kaw la nekk. Buñ ko changé wul, maanaam buñ ko changé wul wax leen ne Yàlla fépp la nekk, te buñ leen bàyyi woon rek ak seen fitra, ñoom dañuy nangu ne Yàlla ci boppam kaw asamaan la nekk. Comme li ma waxoon sànq sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaya gi mujjee wàcc, waxuma saar, laaya gi mujjee wàcc mais al yawma akmaltu lakum diinakum. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajee saxaaba yi ndax jottali naa la ma Yàlla yónni woon, bi muy wax Yàlla seedeel, nan la def? Baaramam la jël ne allahumma ashhad, Yàlla seedeel. Kon dafa jël auzu billahi min ashaytaani rajim, dafa jël baaraamam jubal ko asamaan mu ne Yàlla seedeel. Kon moom ci boppam dafa saxal ne Yàlla kaw asamaan la nekk. Te beneen pas-pas bu wuuteeg pas-pas Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy pas-pas boobu wérul. Kon xelu doomu aadama ci boppam nangu na ne Yàlla ci boppam kaw asamaan la nekk. Waaye loolu même xel bu ko nangul mën nañ ko jox xel ba mu nangu ko. Léeg-léeg ñenn ñi li ñuy lay dañ naan Yàlla moo ne fépp foo leen nekk maa ngi ànd ak yéen. Yàlla moo ko wax. Te ndax zaatam la àndal, la ànd ak ñun, ndax jëmmam la ànd ak ñun? Déedéet. Xoolal jant bi, pourtant foo tourné jant bi day ànd ak yow, da nga naan jant baa ngi ànd ak man. Ndax loolu day tegtale jant bi daa ñëw ànd ak yow ci jëmmam di ànd ak yow ngay dem. Su ma doon dem fii ba lelo, jant bi day toog ànd ak man, ndax dama naan jant baa ngi ànd ak man, ndax dafa mel ne koo xam ne maak moom dañuy dox tànk ak tànk di dem. Kon xel nangu na ne Yàlla ci boppam kaw asamaan la nekk. Loolu tamit day wane ne Yàlla ci boppam moom mooy Yàlla, ndax buñ ko féete woon kaw rek da wane loolu ak manqué la, ak manqué la ci jëmm borom bi subhaanahu wa taala. Te Yàlla sori na ñi koy askan la di ko mela ak manque-manque, ndax keneen ku dul Yàlla rek am na loo manqué le. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy koo xam ne kamal la fi zaatihi, fi ilmihi, lépp Yàlla cee mat sëkk. Keneen ku dul Yàlla nag am na loo manqué le. Loolu nag gëm ne Yàlla ci boppam mu ngi kaw asamaan, tiim ay jaamam, nekk yemoo ci arasam. Loolu laa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolee de moo nekkoon pas-pasam. Te.
Te loolee la jàngaloon ay soxaabaam. Amul benn soxaaba booy jël ci soxaaba yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen yar, moo xam ci taabi'i yi, moo xam ñi topp ci ñooñu, koo xam ne mës na wax lu wuuteeg ne Yàlla mu ngi kaw asamaan. Amul kenn ku ko mës a wax. Doo dem ci xayaatu soxaaba ñu ne la benn soxaaba pas-pasam moo nekkoon ne Yàlla mu ngi fépp. Ndax kon boo duggee toilette, Yàlla muy ànd ak yow. Est-ce que loolu war nañ ko askan la Yàlla ba ci biir toilette yi? Beneen mooy nit ñi parfois kii wax loolu moom ci boppam day weddi boppam. Lii tegtale day weddi boppam ne Yàllaa ngi fépp. Yow xam nga ne Yàllaa ngi fépp. Yow mii di mooy Yàlla, jamono yi ngay mooy Yàlla bëggoo kenn fekke ko. Jamono yi ngay mooy Yàlla bëggoo kenn fekke ko. Kon yow boo gëmoon ne Yàlla mu ngi ànd ak man, yow nga gëm ko, yow sa ngëm-ngëm gëm ne Yàlla ngi ànd ak man, est-ce que jamono di nga mooy Yàlla? Te pourtant ci su fekkee da nga doon bàyyi, da nga doon muraqaba Borom bi subhanahu wa taala, di ko fuglu, sa yëg-yëg dana yëg ne sax yow fépp foo mënti nekk Yàlla mu ngi ànd ak yow ci lan, ci xam-xamam, ci di la gis, di la dégg. Kon ki nga xam ne dañ naan Yàllaa ngi fépp, moom ci boppam ay waxam wala ay jëfam day weddi ne moom gëmut loolu, ndax mu ngi def mooy Yàlla goo xam ne doomu aadama bu ci tegoon bët moom du ko def, moom bu wéetee la koy def. Kon jàpp na ne moom dafa wéet. Kon loolu mooy suñu fàttalanteeg yéen, mooy Yàlla kat mu ngi kaw aras, Yàlla kaw aras la yemoo. Naka la yemoo xamuñ ko, jéemuñ koo xam tamit, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi mësuñ koo laaj Yàlla naka la yemoo kaw aras. Kon ñun duñ ko lijjanti. Beneen bi mooy xam naka la yemoo yokkuñ suñ ngëm, wàññiwut suñ ngëm. Te bu nekkoon lu ñu war a xam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko jàngal. Lépp luy tax nit baax, lépp luy tax nit dugg àjjana sori safara, yenente boobee jàngal nañu ko. Xam ngeen ne ku jàngal ba jàngal la naka ngay solee daal la, xam nga ne du bàyyi mbiru pas-pas. Ku la jàngal ba jàngal la yow daal la, jàngal la sax boo dugg toilette ban tànk ngay jiital, kooku xam nga ne du bàyyi lenn loo xam ne laa war a dugal àjjana. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwul dara lu mu war a jàngale, lépp jàngale na ko. Wàccoo na ak xeet bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàccoo na ak xeet bi, ndax jàngale na lépp, leeral na lépp, lépp lu war a leer leeral na ko. Xanaa kay ña bëgg lu lëndëm ñoo ñëw di lëndëmal, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na. Su fekkee lu baax la leeral na ko, su fekkee lu bon la leeral na ko. Kon hada wa sallallahu nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.